Ñi fi toog yépp ak ñenn ñoo xam ne bëgg nañu teew ci rassemblement bi, mujj ñoo ñëw. Ñëpp laay gërëm, bàyyuma kenn. Di jiital ci nuyoo bi nag koo xam ne toogu fi tey, monsieur le président Macky Sall. Su ma ko gërëmee, bàyyiwuma kenn ci militant ak responsable APR. Di gërëm les alliés, di gërëm des amis venus de partout. Di gërëm nag ci ki nga xam ne ginnaaw Yàlla tey ci parti APR, le premier ministre Maître Sidiki Kaba, bu waree jël kàddu ci tur parti bi, kon nag dama koy gërëmee ci turu Macky Sall mi nga xam ne ginnaaw Yàlla moo ko ko dénk. Ndax man Macky Sall moo ma doy, ku mu doyloo mu doy ma. Kàddu yi nag du bari. Xam nga Farba Ngom géwél la, j'en suis trop fier. Mais géwél laa, géwél laa boo xam ne tere naa ñu bari ñu nelaw. Man Farba Ngom. Te tamit merci. Ma ne xeex bii, ginnaaw Yàlla ñu suma ko nii. Ma ne xeex bii, soobee Yàlla, tey déclaration yi ngeen fi dégg, ma wax leen lenn rek, dama bëgg a rassurer militants yi, bëgg a rassurer camarades de parti yi, bëgg a rassurer les alliés. Incha Allah, combat bi ñuy tàmbali nii, xaw ma ku koy fekkee, mais ndam rek incha Allah lañ ci jëlee. Ma ne dama bëgg ngeen bind. Xam nga ku ragal ñu génne la say waar, day fekk kaddu yi nga doon yëkkati newul dégg la ci yow wala li ngay wax tegoo ko fenn. Incha Allah laa la wax, incha Allah. Assemblée nationale bi ñuy bëgg instrumentaliser dindi sama immunité parlementaire, population ginnaaw sénégalais yi ak allié ak APR ñoo ma ko joxoon. Léegi nag Assemblée nationale ak magistrat pôle financier ñi nga xam ne utiliser nañ leen ci wàllu politique. Le temps est devant nous. L'histoire nous dira que projet bii ci wàllu justice dinañ ko évaluer, lan moo ci xew. Jarul kat wax bi jarul gudd. Lu bari dina ci xew loo xam ne histoire Sénégal dina ko retenir. Maa la ko wax. Te tamit man mi nga xam ne ni ko maître Moussa Bocar Thiam waxee, ñu tàmbalee seen poursuite ci l'honorable député Farba Ngom, na la leer ne les ministres qui ont été nommés ou des DG, incha Allahu rabbi, yéen ñi nga xam ne la ñu dénkoon responsabilité wala situation publique, am ngeen ndam. Parce que man Farba Ngom, xam nga ci wàllu pulaar, Haalpulaar ne wiya woppi kuudi ko luuɓde. Haalpulaar ne wiya, Haalpulaar ne wiya woppi kuudi ko luuɓde. Haalpulaar ne wiya woppi kuudi ko luuɓde. Haa yeeso ko laawol. Mi waɗaani menacé de, kono mbinde ndaaron holto ɗum terminta.
Mbinde ndaaron de. Au moins j'ai eu la chance, Farba Ngom, naatde histoire Sénégal. Min Farba Ngom. Parce que bu ñuy wax tey wàllu immunité parlementaire, ñi nga xam ne dindi nañu seen immunité parlementaire ci Assemblée nationale, du man kenn, mais buñ ko naree def dinaa ci bokk. Loolu mooy dugal nañ ma histoire. Mais histoire biñ ma dugal nag, incha Allahu rabbi, ndam lañ ci jëlee bu ci Yàlla am. Ma wax leen lenn tamit, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko laa wax. Merci. Déglu leen rek. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo comprendreul bu may wax te Yàlla tax. Li ma jàngat ci wàllu seen yorin pouvoir, ils n'ont pas compris message u Yàlla. Xam nga lan mooy message u Yàlla? Wax la dara loo foogutoon, mu wax la ko, li nga xam ne musoo ko sóoraale wala xalaat ko te déggoo ko. Mooy lan? Laaj leen ma mooy lan. Ñaar ñooñu, ki nekk président de la République, keneen ki nekk premier ministre. Ousmane Sonko ci wàllu àdduna, doxalinam ci wàllu politique, musu woon xalaat ne dina xëy nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye. Ndax Bassirou militant la woon. Bassirou Diomaye Faye musu woon xalaat ne Yàlla dina ñëw mu falu nekk président de la République, nga xam ne moom mooy nommé Ousmane Sonko premier ministre. Loolu mooy message u Yàlla. Loolu boo ko comprendre, réew mi Yàllaa leen ko jox, Sénégalais yi jox leen ko. Loolu nag bu amee, da ngay comprendre message u Yàlla. Suñ Borom moo dogal loolu. Bi ñuy créer cette parti, le combat de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'était de élire Ousmane Sonko, def ko président de la République. Est-ce que Yàlla nee na waaw? Yàlla nee na déedéet. Bassirou, yow miy jëloon engagement yóbbu Ousmane mu nekk président, yow yaa koy doon. Bassirou mënu woon gëm loolu. Ousmane, yow miy créé woon parti, nekk président du Pastef, tey yaay nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye. Yàlla woone na boppam waaye ëllëg tamit buy def dara di ko dogal, du tàggu Ousmane Sonko, du tàggu Bassirou, du tàggu Farba. Man nag Sénégalais laa boo xam ne comme tous les Sénégalais. Justice soxla ma, mais lu tax man justice du ma soxla? Maay kan ba justice du ma soxla? Mais booy lever immunité parlementaire, du ma juriste comme les avocats que vous voyez ou les avocats de Farba Ngom, ñi nga xam ne demain bu ci Yàlla àndee am nañu conférence de presse wax ak askan bi ci Café de Rome. Ça, je parle ça à la presse. À 15 heures, tout le pôle des avocats de Farba Ngom, ñoom dinañu dugg ci droit bi ba mu saf-saf. En ce moment nag, askan bi xam lu xew. Man bëgguma wax droit, mais Farba Ngom est à Matam. Nga ñëw ba Agnam, ce sera ton dernier mandat. Waay waay, Ousmane, doo Yàlla waay. Ousmane, doo Yàlla waay. Ousmane, doo yenent bi waay. Ousmane, doo yenent bi. Man, même si je dois, su ma waree dem dugg kaso, ce sera dignement que je le ferai, mais pas ragal dellu ginnaaw. Te tamit, tout est politique.
Tout est politique. Mais yow mi gère état, tu sais que kii kenn musu koo nommé ministre nu directeur général. Mais Yàlla nag ñëpp la fi nekkal de. Dooma may Yàlla duma may, mais yaay kan? Walla man waruma am xaalis, waruma am xaalis man. Xaalis ci tur kan lañ ko bind? Waay waay Ousmane, allons. Bu ñuy toog di wax waxu situation judiciaire bu Farba Ngom, dinañ ci limaale lu bari de. Nañu xooli nekk suñu kanam, wax ju bari bi jarul ko, incha Allah. En tout cas bandiraɓe, mi famno on seeɗa rek. Goto fof yo hakkille mum yeet faama. So wawrude gartirama, o wiyatno ko Macky Sall yiɗa.